الظالمين من كفاني الصدمات. سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي، لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alqaa'il: wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'aadak wa jaa'aka fi haazihil haqq wa maw'izatun wa zikraa lil mu'miniin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlaana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa ridwaanullahi an cheikhina Ahmad al Qadim, Qadim al Mustafa radiyallahu anhu wa nafaana bih. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi ñuy seetaan fi ngeen ma nekk ci àddina bi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, tàmbalee ci nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Sidil Muxtaar, xalifa général des mourides, ku ñaanal mu yàgg fi te wér, di nuyu rakkam Sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Abdoul Ahad, di nuyu mbooleem njabootu Sëriñ Abdoul Ahad, di leen ndokkeel. Bu ngeen gisee sunu jotaay fii ak kilifa gi ñu toogal di Sëriñ Moustapha Syll, kenn ku ne sa xel dana delluwaat ci jàmbaar lislaam ji nga xam ne moom la bisam dëgmal si, di 23 fan ci weeru kor wi, ñu war koo fàttaliku. Sa xel dana dem ci jàmbaar jooju di Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu, muy ku yàgg ak moom. Sëriñ bi wóolu woon ko bu baax a baax ci jëmmi boppam ji, lépp loo xam ne lu mu bëggal boppam la. Loolu moo tax ñu itam sunu xel dal ci toog ak moom ngir mu baax ñu ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad moomu, jikko yi nga xam ne làmba woon na ko ak ni nga xam ne noonu daan jëflante ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci boppam, ak ni mu daan jëflanteeg taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ak ni mu daan jëflanteeg jullit yi, ndax jamono soxlawaat na ko bu baax a baax a baax. Ñu ñëw fi nag ci turu commission culturelle bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk lépp lu aju ci màggal gi ci ay waxtaan, ndax ñu mën koo jariñoo. Ñu ngi toog ak si Abdou Lahad Bousso Maam Asta, di kenn ci commission bi, ku ci jàmbaare, ku ci am yitte, ku ci am taxawaay, ñu wut fi ñu ci des ñëpp. Kon sëriñ Moustapha Syll, gannaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, di la ñaan la nga yàgg fi te wér, Yàlla bàyyi la ak sam xel ak sa wér. Ñu ngi lay jox kàddu gi rek nga baaxee ñu ci jàmbaar jooju, ci ni nga xam ne noonu la fi nekkee woon, nekkal fi Sëriñ Touba, di ko liggéeyal lislaam, rawat na li mu xam jëfal na ko ci dëkk bi di Touba ak ci muritam yi ak fu ñu ma nekk ci kaw suuf, rawat na ci njabootu Sëriñ Touba gi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi diini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxluubi alayhim wala daalliin. Amiin. Cheikh Abdoul Ahad, maa ngi sant Yàlla, sant Yonent bi, sant Sëñ Tuubaa, sant Yàlla yi moom boole ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Daara ji dem naa ci, yàgguma ci lool. 1964 laa jëkk a taqoog moom, ci di fanaan ak moom ak di yendoog moom ba ni wàccub liggéey, ba bisum wàccub liggéey mosuñu fee teqalikoo benn yoon. Xanaa ab tukki, tukki daal moom dawuma ko def, waaye leen li ci des lépp moom fii ci Touba moom ma li cëpp ma daa fanaan ak moom guddi ak bëccëg, ak ku ñuy wax sëñ Moustapha Ndiaye xewar. Moom daal ñun ñaari ñu daal waxtu wu ne moom fu sëñ bi daal nekk noo nga fa daa nekk. Mbàkke Mbay itam moom it noonu la demoon ci sëñ bi, waxtu wu ne mu ngi ko daan nekk guddi ak bëccëg, lu ko sëñ bi ko sëñ déglowul dara. Ah, sëñ bi moom neex naa waxtaane, neex naa waxtaane, néewta waxtaane. Ma saa ko wax sëñ si ni ko man de sëñ bi li ma ci xam bari na, waaye dama mënta wax. Loolee mooy ba tey, loolee mooy li nekk ci man ba tey. Waaye sëñ bi moom 1964 ba ni wàcc liggéey, ba ni wàcc liggéey mosuñu fee teqali ko benn yoon. Ab tukki daal la dawul dem, waaye yi ci des yëpp dama la taxaw ne nekkoon ci kër gi. Te gëm ak ñu bokkoon sëñ bi nag moom doon na loo xam ne lu kéemaan la moom, ndax moom naka jekk moom ba mu nekk góor xalifa itam, ñi ko féetewoon mag ñëpp kenn ku ne da la toppan nam la war a toppe, di la jox addiya, di diisoo yow lu muy bëgg a def lu ne day ñëw bu fi mu diisoo ko yow, di wax ak yow, dawul def lenn lu leen ump. Mboolem ñi ko féetewoon ci wàllu mag, ñi ko féetewoon ci wàllu mag daa dem ci ñoom, ñi ñëw ci moom,
Jërëjëf Sëriñ Moustapha, li nga wax noonu ci wàllu jëm boppam jooju, li nga xam ne toggoo woon na ko ci wàllu jaamu Yàlla, nga xam ne booy xool ab julit da nga xam ne ab julit dëgg la, waaye bu fekkee ne da ngay xaqiiqa it da ngay wax ab murit saadix la. Kon ginnaaw moom da laa féetale woon ci wàllu jëm boppam, bëgg nañoo xam nga fàttali ñu rek ak koo xam ne xamutoon tam nga xamal ko naka la doon toggoo ci wàllu jaamu Yàlla ci diggante ak boroomam, ci alxuraan, ci wàllu xasaayit. Loolu it bëgg nañ nga baax ñu ci tuuti, sëriñ bi.
Day wàllu moom itam li nit ñi daan gis ci bëccëg bi mu di ko daj ci bëccëg bi, bu guddee lay raw coono yi, ndax guddi go sax du ko tee muy gisee ak ay nit ba 2 waxtu jot wala 1 waxtu jot. Su jigee ci loola ma nga ci alxuraan ji. Su jigee ci alxuraan ji xëy ni tegatul, jàngatul alxuraan, muy teg ay bandi alxuraan wala bandi sëñ Bay Jaxate yi. Bandi sëñ Bay Jaxate yi daawul tëdd mukk te déglu ci ñaari band wala ñetti band. Waxtu wu ne ko daan déglu, ndax moom dafa wax ni waxi sëñ Bay Jaxate yi moom mas na cee xame lu bari. Mas na ndax day mag day am loo xëy nii di satu ko mën a wax, waaye waxi sëñ Bay Jaxate ji moom dafa bëyul dara. Mag mu koy jàng da nga ko jàng ba xam ni lii yow mi yaa ko moom. Su ko dee bu dee looy war a moyandiku nga di ko moyandiku. Waaye mag day am foo xam ni kilifa day am day toll foo xam ni kenn du ko maanaam ñu bari duñ ko mën a wax dara. Waaye nag way sëñ Bay Jaxate moom dafa bawul dara, moom bawul dara, da amul lumba moom. Bu dee wàllu adduna gi bawu ci dara, bu dee wàllu taalibe gi bawu ci dara. Sëñ Bay moom sëriñ si daa dal ci sëriñ si, di dal ci dongo yi, di dal ci ñëpp la daan dal. Ndax kenn ku ne la ma daan wax ci moom it dëgg rek lay doon. Boo ko seetee lool rek nga ci lool rek nga fekk ci moom. Ba tax na sëñ bi moom li mu daan daj bëccëg bi lu ko raw la daan daj guddi. Ndax bu gisee am na bokk xëy na guddi lay gisee ak ñoom, am na ñoo xëy ne guddi lay waxtaan ak ñoom, dañuy waxtaan ak ñoom. Waaye yooyu yëpp bu jàllee ba nga xëy ne nag léegi mën a dallu wala moo ci war a des nag, foofu la gën a tàmbaliwaat ab coonaam. Ndax loolu ma la wax rek, dina déglu bandi alxuraan yi, dina déglu bandi xasida yi, bandi sëñ Bay Jaxate moom daawul tëdd mukk te déglu ci ñaari band wala ñetti band. Xëy ni daanaka boo ko seet moom ay na la guddi moom daw ko def moom, daw guddi daw ko def.
Ak jërëjëf sëñ bi, noonu nga ko waxee. Dafa daa wax ne alxuraan ak lu mel ne taalif yi sëñ Bay Jaxate yi daan soññee ci ñu ko jàng baax, rawatina kilifa yi. Daa xam ne kilifa yi am na xam bu fa àggee kenn dootu ko wax dëgg, te nag alxuraan boo ko dee jàng moom da la wax dëgg gu nu wét te kenn ci yow rek yaa nga xam. Sëñ Bay Jaxate noonu boo ko dee déglu ni nga ko waxee bàyyiwul kenn, kenn ku ne am nga ci sa wàllu bopp boo xam ne da nga ko mën a jariñoo. Kon dafa nekkoon ku sëpp dëgg ba ñëpp xam ko ci moom, ba tudd ko ñàkk caaxaan. Kon loolu lu am solo la ñu xam ko, xam ne ni mu doon toppatoo yitte nit ñi, nga xam ne day mel ne boo ko doon xool da ngay jàpp ne loolu rek mooy yitteem, waaye itam wàllu jaamu Yàlla gi it dara desu ci woon. Noonu la Sëñ Abdou Lahad meloon, boole yaar yëpp, muy shariixatu bu leer naññ ak xaqiiqatu bu set wicc. Kon xam naa sëriñ bi dañ lay jox kàddu gi rek nga baaxewaat ni ci maanaam ñi nga xam ne nag dañoo ñëw di ay ndaw, loo ñuy dénk ci loo xam ne danañ ko mën a yóbbuloo ci Cheikh Abdou Lahad ba déwén incha allah.
Yee de wëri si kii yu ndaw yee benn bi ci la daan def bandi sëñ Bay Jaxate, benn mu def ci alxuraan ji, benn mu def ci xasida yi. Fu masaa jëm fu ne mi ngi moom guddi ak guddi, guddi ak bëccëg nag. Waaw, loolu nag mooy moom li ma ci dénk saa boobu dina ko dénk mooy fas yéene sax ci ndigal, fas yéene moyandi ko ay ter luñ ci mas a man, ndax ñaari yooyu sax ci ndigal rek ku am lu baax moo la ko may, ku am leen itam ñàkk sax ci ndigal itam mën na ko koo xañ. Kon nag yàlla na Yàlla sóob ci yoonu jub te narganu ji nam ko daan waxee rek, say rek ci baatin, te nangul sunu taalibe, te defoon ay xéwal yu ñu ko mën a jëfale. Waaw, ndax sëñ bi moom ak ku koy jëfal doo doyal, doo sonn, doo tay. Waaw, kon nag yàlla na Yàlla may luñ ko mën a jëfale Suñ giirug dund ci liñ man ci jëf ak ci wax, waaw, ñu sax ci jub daal, ci saayir ak ci baatin.
Ok, amiin, amiin, amiin. Jërëjëf sëriñ bi. Boo gisee ñu ñëw fii it, maanaam day am koo xam ne jëmmam rek wax la. Moom ku agsi rek bu la gisee, buñ la waxtoon dara nga ne kii day ku yàgg Cheikh Abdou Lahad la. Loolu rek doy na sëkk wax. Kon noo ngi lay sant bu baax, kàddu yi leer na nañ, Yàlla na Yàlla def ñu mën koo jariñoo te ñu jariñoo ko itam. Kon ma jox kon sëñ Abdou Lahad Bousso mi mu am ay kàddu yoo xam ne dana ko ci sànni ñu soog a tàggoo.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Jaxate, moom sëriñ Cheikh Jaxate Tindodi. Ñu ànd ñëw fii ci sëriñ Moustapha Sylla ngir waajtaal màggalu sëriñ Abdou Lahad gi ñu baaxoo def at mu jot, bu ñu woree ba mu am 23 fan, ñu nekk ci waajtaay wi ci ndigalul kilifa yi. Muy sëriñ Sidi mi nga xamante ne moo nekk ci njabootu, jiitu ci njabootu Cheikh Abdou Lahad, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba li mu yéenee liggéeyal Cheikhul Khadim ak Cheikh Abdou Lahad mu eggale ko, ak mboolem ñi mu bokkal Cheikh Abdou Lahad, di rakk yeeg doom yeeg sët yeeg taalibe yëpp. Sëñ Moustapha, ñuy am mbégte loolu di la fekk fii ci ñaari anam. Fekk gi ñu la fekk ngir sëñ Abdou Lahad bég nañ ci, ñu ne di wëllëre gi nga am ak ñun di suñu xarit, ñu ñëw fii bég nañu ci. Waaye ñu dolliwaat ci am lu ñu bëgg tuuti nga baaxee ñu ko ci. Te ku ne xam na ne bu ñu waxee sëñ Abdou Lahad, ñu bari daanañu wax dimbale, li mu daa yónnee ci nit di leen dimbale, li mu daa dimbale ci ay nit, ndimbal yi nga xam waxtu wu nekk balaa am la ko neex mooy day jàppale ay nit di leen dimbale, ak ñoo xam da leen yoroon waxtu wu nekk mu yor leen ci dara. Ak wëllëre gi nga xamante ne sëñ Abdou Lahad fonk woon na ko kóllëre, nit ku mu amaloon démb, ni mu sàmm kóllëre ga, ak ni mu ñeme woon nit ku nekk ci njub, ni mu bëgg woon nit ku nekk ci njub te bañ ku nekk ci ay caaxaan. Ñett yooyu bëggoon naa nga dolliwaat ñu ci ñun ndaw ñi nga xamante ne baraaro lu ñu xam sunu taalibe sëñ Abdou Lahad moo ñu ko jàngal. Kon ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp, nga baaxee ñu ci loolu luñ gën a mën a dolli ko loolu.
Am na màggal goo xam ne dafa jub si, mu woo Baye Njaxat, góoru Njaaréem, sëñ Bara Njaay, nit ñëpp, waa kër gi ñëpp an woo leen. Ni leen dama bëgg ngeen góorgóorlu, ngeen góorgóorluwaat, yéen ngaan góorgóorlu ci màggal, waaye dama bëgg ngeen góorgóorluwaat lu ko raw. Ndax man di leen xamal ne yegg na, yegg da lu jafe la. Ndax yegg de mën na leen ko misaal ci loo xam ne yéen ñëpp da ngeen ko mën a xam. Ndax nee na boo fekkee yaa ngi ruuj sab tool bay waaj a bay, bay bëgg a bay, yéen sa jiwu jëm ca tool ya mbaa nga sëf ko, bu dee lu ñu sëf. Nee na boo yeggee ba yenni ko, nee dana am lu tuuru ba nga lotan ji. Nee na loolu yeggut. Nee na booy ji, bu dee machine na, bu dee ak bu dee loxo nga koy jiyee, nee na boo tibbee ba sànni dina am lu moy tooba ga. Nee na loolu yeggut. Nee na boo jiyee ba noppi ba bam sax, boo koy bay, ne dina am loo xam ne da nga koy dagg. Te sañu ko woon a bañ. Mu ne loolu yeggut. Bu demee bay tàmbali, bay ami gub, wala muy ërën bay ami doom, dina am doom yu génn yoo xam ne day yàqu, loolu yeggut. Boo yeggee ba, boo dee nag ba yegg ci di góob, lay ruus yeggut. Boo demee ba sippi ko fa nga koy ngare, la ca ruus yeggut. Boo demee ba ngar ko ba noppi, ba tàmbalee bojj, nee na booy bojj lay wadd di génn, nee na yeggut. Boo demee ba di ko soq, lay wadd di génn ci bitti, loolu yeggut. Boo demee wal ko, boo demee ba di ko wal, lay tuur yeggut. Boo demee ba di ko ba mooñ ko, ba di ko mooñ, lay tuur yeggut. Boo demee ba di ko tey, lay tuuru yeggut. Boo demee itam nag ba sim bay tibaate, lay tuuru yeggut. Boo demee ba di ko lekk itam, dina am yu rot yoo xam ne nii ay jubluwu ko ci woon, loolu yeggut. Ne boo demee itam ba xam ne lekk nga nag ba noppi nag ba galaxndiku tuur, ne dina am yu génn dem yoo xam ni yeggut. Mu ne kon yegg lu jafe la. Kon nag góorgóorlu moom bokk na ci li tax a yegg. Góorgóorlu daal mooy tax a yegg lu ànd ak ndimbalal Yàlla. Waaye yegg lu jafe la. Waaw, li mu daay dimbalee nit ñi nag moom, sëñ bi moom guddi ak bëccëg ay wataam. Yoo xam nga wata yi mu yoroon, ñu bare bari guddi leen daan dimbali. Waaw, guddi.
Duy wata ba mu fees ak ceeb ak dugub, dem jox ko nit, ay nit. Nga xam ni waa tey Saanu Njaay, Xaadim Géey, Ibra Jang, seen oto yi daw ñu noppalu. Ci li ci ëpp lépp guddi la koy def. Lépp guddi la koy def, nga xam ne da leen di yee, ñi mu ko jox dañ leen di yee, wax leen ko. Bu dee ceeb, ceeb ak pepp ak xaalis lépp la daan def, waaye li ci ëpp lépp guddi la ko daan def. Bu loola jàllee itam, sëñ bi moom, ñi nga xam ne ñoo neen ci këram di ay donga, donga yi nag da leen daan wax ne leen, lu ci gën a tuuti dama jàppewu ma ko jëmmam, jëmmi ndeyam la, jëmmi baayam laa ko jàppe wala jëmmi maamam. Kon xam nga loolu kon këlëre mënu ko wees. Mais lu gën a tuut tuut, nee na jàppewu ma ko jëmmam ji, jëmmi baayam laa ko jàppe wala jëmmi maamam. Ndax yaar sa maam andi la fi, wala sa baay andi la fi rek. Nee na ku fi masaa di ku ne, nee noonu la la jàppe. Li mu daan digle itam, góorgóorlu leen ci lu baax. Mooy loolu ma doon wax rek, góorgóorlu leen ci lu baax, ndax lu baax yombut. Te it seytaane saa bu riiree jëm ci lu baax, seytaane ci boppam day daal di jóg taxaw. Day daal di jóg taxaw tem indi la doo ko fi amee. Xeeti yàqal gu ne daan dina la woon ay wéredi, dina la woon ay tayel, dina la woon ñu digal nga bañ koo def. Mu yëpp, yooyu yëpp dara seytaane moo koy def. Mi ngi mel ni ku jàngal Alxuraan bay bëgg a mokkal rek, booy bëgg a mokkal rek, seytaane wàll gu ne dina la fa jaar, dina la wéradil, dina la dawloo, ak lu ne dina la ko def loo ngir bañ Alxuraan ji yegg rek. Waaye nag loolu moom bu amee rek, dogu ak ndimbalal Yàlla moo lay tax a yegg. Waaye sëñ moom ndimbal ni mu ko daan defee moom, moom kiimaan la moom. Ndimbalam itam moom, damaa jël waa kër sëñ Ba, waaye moom ndimbalam ci ñëpp la ko yemale. Taalibe yu mag yeeg, dongo yu mag yeeg, jigéen ñeeg, góor ñeeg, ñëpp rek. Da daan joxe ba yàgg, léeg-léeg da daan wax Baara, mun ko Mbàkke, mun ko waxal ma sama, mu yut ma sama gaal gi wala mu yut ma sama yére ya. Su ko indee, bu ñëwee, bu dee gaal gi, da bu ñu këpp ko ci suuf, di woññ, di woññ li fi ne ba mu yegg. Ak foofa la koy teg di ko joxe, di ko joxe ba mu jeex. Bu dellu ni ci yére yi, ci jiba yi, da koy dindi moom itam teg fii, di ko joxe, di ko joxe, di ko joxe ba mu yegg. Mun ko loolu mooy fàggu. Waaye boo mosaa gis mu def loola, balaa am waxtu di nga fi gis ci xaalis loo xam ne da nga yéemu, da nga naan lii xanaa ay junne ko fi indi. Ay sëñ bi moom, déet, moom sëñ bi moom ko moom, ndax moom daan wax ni dëgg moom, ki ma ci jur ak ki ma ci jur laa ci yemale. Man de li ma mën a ànd ak doomu aadama bu ne, li ma ànd ak moom, li ma mën a ànd ak moom mooy siraatal mustaqim rek la mën a ànd ak doomu aadama. Doomu aadama bu mën a doon nag. Mas naa am bis mu wax ni man de damaa sant Yàlla. Li ma sant Yàlla ma bëgg leen koo leeral. Man de ba may ndaw damaa ñaanal suñu borom ni ko, yow Yàlla maa ngi lay ñaan, képp koo xam ne su ma seqee yow dëgg, du ma la mën a wax dëgg, yow Yàlla maa ngi lay ñaan kooku Yàlla bu ma seq moom dara ci àdduna. Loolu moom ci mujj gi sax la ko doon wax, ci mujj gi rek la doon wax loolu. Waaw, képp koo xam ne daal su ma seqee yow dëgg, yow Yàlla, dëgg du ma la mën a wax dëgg, yow Yàlla kooku maa ngi lay ñaan Yàlla bu ma seqee moom dara ci àdduna. Xam nga loolu moom ak dëgg mënu ko weesu, bëgg dëgg it mënu ko weesu. Daal moom ñu bare bare ñëw nañ fi de bëgg ci man te mosuma leen ko nangul. Ku ci mos a ñëw dama la yebal feneen rek. Waaye nag lii, yéenay man, maay yéen. Noo bokk lépp nag, say rek ci baatin. Yàlla na Yàlla doole sàmm, doole ñu dimbali, ban am ngërëmal sëñ bi ni ñu ko bëggee ak ni mu gënee ci noonu. Say rek ci baatin. Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Laat, jërëjëf sëñ Laat Jaxate.
Ñu sant nañ baax a baax. Sant nañ ci dalal gi, sant nañ ci liñ fekk baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa, ci barke Cheikh Abdoul Ahad mi taxoon nga liggéey. Waxtu nekk Yàlla di la jox lu kawe sa njort ci li taxoon nga ànd ak Cheikh Abdoul Ahad. Waaye nag war ngaa sant Yàlla ndax ànd nga koo xam ne kenn du ànd ak moom di jëf ak moom jëf jay neen. Kon sant nañ baax a baax ñu ne ci taxawaay bi. Ñu ngi sant yi baax di la gërëm. Baax a baax ci ndigalu kilifa yi ak suñu tànk ak ci mbooloo mi yore lii. Sant nañ baax, gërëm nañ baax. Jërëjëf.
وظالمين من كفاني الصدمات، سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي، لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق له أموري.